Karimiste yi nekk ci département de Mbacké amaloon ab ziar ci wàccaayu Kazu Rajab gi ci kër Serigne Abdul Karim Mbacké, lépp ci wàccaayu Kazu Rajab gi, sàkku ci sëriñ bi ay ñaan ci seen ñëwaatu ku leader bii di Karim Meïssa Wade. Sëriñ beet ñaanal na leen, wax ak ñoom kàddu yu am solo. Ba ñu génnee nag, kàddu yi la ñu taataan ci ñoom.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di sant bu baax a baax. Man la Soxna Khady Fall, présidente Union des Karimistes département de Touba Mbacké. Dañu ñëwoon tey fii ci Ndindi ziar sëñ Abdou Karim Mbacké mu Sëriñ Fall borom Makarimal Akhlaq, ñëw andil ko suñu ziar, suñu njëbal, yeesluwaat ci moom, ndax ku ne xam na ne dañoo dëgmal màggalu Kazu Rajab, te màggalu Kazu Rajab taaliba bu nekk war naa ñëw sàkku si ñaan ci njabootu Sëriñ Fallu. Daaw nag ñu ñëwoon fi ñëw ziyaare si ko, andi woon ziyaaru Abdou Karim Meïssa Wade mu dëgmal woon ak législatif yi, ñu ñëw sàkku ci moom ñaan, mu ñaanal ñu, Yàlla defal ñu ci ndam. Ren nag ñu waajoon ñëwaat ci moom, ñëw indiwaat suñu ziyaar, sàkku si waat ci moom ñaan, di ko wax mu ñaanal ñu suñu président, Yàlla delloo si ko ci jàmm ak salaam, ñu fal ko def ko cinquième président du Sénégal. Loolu moo ñu andi woon ci moom, mu ñëw woon tey di ko ziyaara si, di sàkku ci moom ñaan, te ñaanal nañu nag, te xam nañ ne lim ñu wax dal na suñu xel. Du lu ñuy wax nag ci biti, waxu biir néeg la, te waxtaanu biir néeg ci biir néeg lañ koy tënk, waaye am nañ yaakaar ne buñ ca yeggee ñëpp danañ xam ne ñaan yi yegsi na ci ñun. Ñuy sant bu baax, di gërëm bu baax nag, di kontaan ci union bii ñu àndal, mu Union des jeunes karimistes département de Touba Mbacké, xale yu jàmbaar yu gëm liggéey bi, ñu bëgg Sëñ Abdou Karim, ndax heure bu wootee rek ñu jóg. Vraiment kontaan nañ bu baax, di sant bu baax. Parrainage bi moor, kenn ku nekk xam na ni képp koo xam ne karimiste nga, am nga ci taxawaay boo ci war a def, rawatina képp koo xam ne yow opposition nga bokk, ndax parrainage bi yaakaar naa ne buñ ko seetaanee ba mu jàll du baax ci kenn ci ñun. Képp koo xam ne yaa ngi opposé wu rek, Karim, parrainage bi du baax ci yow. Kon loolu dañ koy xeex. Nañu taxawee woon ñoom, xeexoon ca 2012, taxaw reyante ba Abdoulaye da tegee ticket bi, ne ticket bi du jàll, ñu geer ko taxaw suñ 23 juin. Ñun loolu lañ fa séenee def ak ñoom bu ci Yàlla àndee, xeex lii nga xamante ni mooy parrainage bi fi Macky Sall teg, ndax duñ ko bàyyi mu jàll. Waaw, yéen journalistes yi sax xam ngeen ne Macky Sall liggéeyu fi dara. Tournée bu ñuy tourné, tournée zéro la, tournée naxaate, tournée récupération, te mënatuñoo récupérer kenn. Lam fi waxoon ci élection 2012, képp koo xamante ne ni président Wade jox na la xaalis ak ñi ànd ak moom, lekk leen ko, mais bu leen ko votel. Loolu la ñu waxoon. Loolu nag moom ci yoon boobu la tegu, te yoon boobu mu tegu, li mu fi indi dinañ ko lekk, te bu élection jotee kenn du ko votel.
Ñu jàpp ne base bi la ñuy foqarte atum 2019.
Non, loolu mënuñu ko foqati, base bi mënuñu ko, parce que askan wi ñëpp a sonn, ñëpp a tàyyi, ñëpp a découragé. Réew mi fépp fenn doxul, fenn doxul, du santé bi, du école yi, du fenn, ñëpp a sonn. Donga daara yi gën a sonn ñëpp, ndax gis ngeen li fi xew temps yi Sénégal fi mu toll ni, xale bu génn fi mu toll ni ragal nga sa yaay, ngay tiit ne boo génne est-ce que di nga dellusiwaat. Rey nañ lu ñu rey, kenn xamul nu mu toll, te rey bi kenn ku ne xam na ne ci bu ñu jëmee ci élection lii lañ, lii mooy xew Sénégal. Muy lu métti loo xamante ni yaay bu ne fi mu toll ni say nelaw jeex na, mu métti trop ci ñun. Ñu bëgg nag Yàlla defal ñu sutura ba ñu génn ci kii fi nekk, mu abal ñu ci jàmm ak salaam, ñu mën a tëddaat nelaw ak suñu njaboot, ndax jaaxle nañu, xamatuñ fu ñu jëm, ndax réew mi kenn xamul fi mu toll nii ban Sénégal la ñu nekk. Sénégal bu amatul démocratie, te démocratie la waxoon ne moom la doon xeex, waaye kenn ku ne xam ne ne Sénégal amul démocratie. Yéen journalistes yi sax xam ngeen ne amu leen démocratie, ndax ku toog ci sa rajo di wax, nee na boo waxul loo xamante ne arrangé na ko, mu ñëw fekk la ci sa rajo yóbbu la. Kon loolu dootul jàmm. Xeex bi yéen a ko njëkk a xeex, war a njëkk a xeex avant ñoom sax gisuñ ci seen bopp, ba ñun ñu ciy gis suñu bopp. Jeunes yi APR yaa ngi nii ci département bi, gis ngeen leen, gisuñ ci seen bopp. Jeunes yi amuñu leen luñ fi def. Yéen a gis yéen journalistes yi benn jeune bu fi organiser dara boo xam ne bokk na APR? Amuñu dara. Seen yére du lenn loo xamante ne am nañ ko loo xam ne baax na, du mag ñi du ndaw ñi. Ñun ñi nga xamante ne ñooy karimistes yi ay noble lañu, macha Allah, yoruñu, suñu président ñëwagut, mais dañuy dem ak suñu propre moyen di liggéey, di def te Yàlla rek tax. Kon xam nga ñun comme ñun xale yi ñooy def nii, waaw, suñu président kay bu ñëwee kenn waxatu ko. Ñun ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal di ko liggéeyal, ñun bu ñu defee nii di dajale nit ñi, di leen jox, di jàppale, di dem ci sëriñ si, di yóbbu suñu addiya yu am solo. Waaw, ñun bu ñuy def nii, kon suñu président bu ñëwee réew mi lépp baax, macha Allah. Kii du def dara te du mos a def dara, te dana wàcc bàyyi fi zéro zéro la fi bàyyi, ndax amu fi lu mu fi bàyyi luñ koy tëj la fi, ndax boo ne ko sa lex yi diis na sax mën a tëj naa la.